Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, jullit Seydina Muhammad, ñoo ngi leen di nuyu, leen ziyaara, tabaarakallahu, leen ñaanal jàmm, ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala doole jàmm ci barke Seydina Muhammad. Tabaarakallahu, tey jii itam ñu indi leen xéewal ci wàllu hémorroïde. Nga xam ni am na ñoo xam ni daanaka bi gën a doy waar sax la, maanaam ñi nga xam ni itam seen bos dem na ba am picc, nga xam ne pour ñu dem ginnaaw ko day xaw a jafe lool, wala boog bu ñu demee direct mooy xel di génn, nga xam ne picc la lay doon. Léegi nag hémorroïde boobu noonu am na luñ ñuy tuddee karité. Gis ngeen lii karité la, gis ngeen lii moom mooy laaj bi. Léegi karité bi ngay ut, boo utee karité ut laaj. Léegi laaj bi boo ko amee da nga koy xolli, dëbb ko ba mu mokk, nga ut ci karité bi itam, ñoom ñaar nga boole leen, jaxase leen. Soo leen jaxasee nag ba mu baax, su ko defee nag ki nga xam ne day dem dafa am hémorroïde boom ci wàllu bu am picc, nga xam ne day xaw a jafe lool, même ki ko amul itam bu demee gannaaw bu demee day jël bànnam zaaru mbuus wala loxoom bu fekkee set na, wala mu jël loo xam ne benn morceau boo xam ne lu set rek, mu tibb ci karité bi def ko fa nga xam ne fa la picc ba nekk ci hémorroïde bi, mu ko cay diw. Waaw, maanaam journée bi rek mën na ko cee def ñaari yoon. Waaw, su ko defee nag chaque jour bu xëyee def ko, incha Allah rabbi na essayé loolu. Waaw, na essayé loolu. Ñaan suñu Borom doolu sutura yi xéewal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barakallah, mi ngi noonu.